Bombardier, dégg nga, nee na ku ñëw dina kontaan, amateur yi duñu mer.
Non, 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 gas dama ko wax, dama ni ko li ma gënoon a bëgg sama àdduna la ma defal mooy revanche bii.
Revanche bi.
Dama ko bëggoon trop, moom xam na ni bëggoon naa ko trop, xam na loolu. Kon Gaston, ñu ngi lay, man de maa ngi lay sant di la gërëm. Ni mu ko waxee nii, lu leer la wax, amateur yi bu ñëwee dinañ bëgg lool. Ndax xam naa ni jàmbaar la, du daw.
Dinañ bëgg.
Parce que nee na combat yi xaat yëpp moo ko bëri. Loolu la wax.
Waaw.
Moo tax ma xam ne le 27 incha allah rabbi, amateur yi dinañ kontaan waaw.
Eumeu nee na Gaston li mu gënoon bëgg ci àddunaam la ko defal muy revanche bi.
Waaw, moom bu waxee dama koy comprendre parce que ñamaguma, xamul lu may saf.
Ngeen daje woon war a dajewaat nga ne ñëw.
Non, dañoo daje woon, ñamuma, xamul lu may saf. Xamul lu moom.
Daje woon ngeen.
Non, lu may xam bëgg nga dégg parce que man na bëgg wax waxu toog. Ok.
Ay ca mbër.
Dafa ne lu mu gën a bëgg lañ ko defal, n'est-ce pas? Kon moom jàpp na ne lee faqastalu la. Moo tax ma ne góor balaa nga kaa yëpp ñam ko. Moom conseil xamagul lu may saf. Xamul ni kaani laay saf wala xamul lu may saf. Jour ji lay comprendre. Combat bu neex la, man maa ko wax.
Bombardier, dégg nga mu ne xamagoo lu muy saf le 27 ngay comprendre combat bu neex la.
Xam nga bële li mu wax laa koy répéter, combat bi dafa gaaw ba ku nekk xamul sa morom lu muy saf. Xaj na moom xawma lu muy saf, mais moom it xamagul lan lay saf. Parce que li ñu bëggoon a jëflante dëgg-dëgg, combat passe defuñu ko.
Non, man xam naa li ngay saf de, parce que dama la ko wax.
Non, xamoo ko. Non, non, xamoo ko.
Da nga ne man su ma sañoon dañuy taxaw bëre, ma ne ko bus boobaa. Soo daanoo da ngay laajte lu xew. Balaa ngaa tàng da ngay daanu bii pas daal di dafay bàyyi.
Su daanoo bi pa daal lii la fay bàyyi.
On rek waaw, dafa sa soreetul waaw ko yow.
Boobu dégg nga loolu ne le 27.
Xam nga mu ngi xoolal, mu ngi expliqué même commentaire mënu ko.
Waaw.
Combat boobu loolu sax mu ngi suñu ginnaaw. Combat boobu suñu ginnaaw la le 27 la.
Non, mun naa la ko commentaire de. Non, mun naa la ko commentaire.
Non, ay détails la, dañuy jël temps rek. Xam nga si lan lañ jëm.
Ah ok.
Le 27 bii man moo ma ñor.
Le 27 mars arène nationale moo la ñor.
Arène nationale incha allah rabbi.
Kon su ma déggee Bombardier dëgmal bés bu ko ci ñor war ci am ban cër ak ñëwee ci nan.
Pabaline, gan gi moo la gën a xam ne dañ jëflante ma ak moom.
Waaw.
Moom xam na loolu bu baax te bu ma ko waxee war na ko gëm.
Gan gi
Jëflante day am parce que log na avance ma log avance. Jëflante moom day am. Mais jëflante ci nan?
jëflante ci nan moo lay tontu foofu.
Mais jëflante comme ay góor yàlla. Ki dafa bëgg combat bu metti te man dama bëgg lu metti. Moom di su ma ko nee lépp xeex ak bëre, su ma ko nee dinañ jëflante, dinañ jëflante, moom xam na loolu bu baax, moo wax gën a xam.
Lu metti mooy xeex ci biir bëre. Ama Bombardier nee na xeex ak bëre. Bu ne di ngeen jëflante, di ngeen jëflante, yaa ko gën a xam.
Ah waaye le 27 sorewul. Mën a wax mënoo ma ko wax tuuti jëf lu bari.
Yaa dàqa wax, bàyyi si li ngay def ngay naan mënumaa wax. Waaye yow xanaa boo waxoon
Dañ ko bàyyi mu wax rek.
Dañ ko bàyyi mu wax.
Waaw, le 27 sorewul quoi.
Aja Bombardier.
waaw day jéem a ngéwél di jéem
Incha allah.
Bombardier nee na yaa dàq wax.
a Non, non, kenn dàqu koo wax, na wax li xam nga fii wax lañ fiy def, mais arène ba kenn du fa wax.
Ay ca mbër.
Arène ba amul ay micro, tëj barrière yi, dóorante ko ña fa nekk. Wax a ko fi indi, man wax moo fi indi, dañu wax. Gaston daf ñoo fay, daf ko fay, fay ma. Man de combat bu ma ñor la Gaston tëgg.
Yow xanaa sa ñaare bu géwél la.
Xanaa
Dafa mel dafa la jàngal kii de, da nga pànk quoi instant bi.
Man ñett laa yor.
Ah
Ay wax ay waaye yow.
ay ca mbër ñu ngi ci wàccaay.
non, géwél yi arrangé nañ ko trop quoi. Ñun géwél yi dañoo garaaw tuuti quoi.
Géwél ñu ngi tooñante malagante ayca.
Non, man géwél ma saf si sàpp.
Ay ca mbër.
Man may fréquenté kër Doudou Mbaye. Ah, saf si sàpp nga naan ma lan waaye yow.
Fa ngay fréquenté? Ndaa man sama deret la nag.
Ma ne xoolal, walaay dinañ jëflante kii.
Loolu dina neex.
Lu leer laa la wax Papa moom.
Di ngeen jëflante. Ama dama gis Bombardier dafa taxaw ci wàll boobu wax ko waxaat ko ne wallaay di ngeen jëflante. Jëflante boobu nga déggee ko nan ak moom it lu ko ciy xaar.
Ah, damay ragal de incha allah ci kàttan Yàlla, est-ce que bii di gën a gaaw?
Combat bi gën a gaaw bi ngeen bëri woon.
Ah, Yàlla yàlla baax na.
Bomb ndax combat bi
Parce que moom jàmbaar la, moom day ñëw def day bëri si.
Non, non, bu gënee gaaw noonu amateur yi duñ kontaan.
Kon xanaa ngay rasu.
Mën na nekk amateur yi dama bëgg du yaan dañ bëgg. Lii dafa gaaw, bii passé dafa gaaw trop. Bu meloon duñ bëgg.
dafa gaaw.
Xoolal jàmbaar, nañu jëflante rek amateur yi kontaan.
Waaw, yàggatul.
Yow xam nga bu baax li ma la wax.
Ah waaw, baax na.
Nee na xam nga lim la wax.
Waaw, yàlla baax na, man mu wax mu néew ma ko.
Ayca sama gars yi am na it sunu mbokku taskatu xibaar yoo xam ne ñu ngi ci salle bi, ñoom it war nañu am loo xam ne dinañu ko àddu ci ñaari mbër yi mu ajowu ci wàccaay bi ak fi nu toll.
Dañ ko bàyyi bu rek.
Fadam ñoo ngi lay nuyu, moom it sunu frère la, bokk ci làmb di ci def ay jéego. Fadam, ñaari champion yi war a daje le 27 nga jàkkaarloog ñoom, bu ko defee it fi nu toll ak li nga gis ci ñoom, boo amee question boo leen di posé. Fadam a ngi noonu, ayca mbër mën na ci jot. Bombardier Eumeu Sène le 27 mars, Gaston Production, arène nationale, drapeau Matar Ba, Walf TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu axlu làmb yëpp, di Di leen ñaanal jàmm ñëpp ñëpp. Di ñaanal réew mi nga xam ne ni tey jii seen xel yëpp ñu ngi ci ziar général bi nga xam ne nii mooy am Tiwaawan suba. Te ñëpp ci nit ñi ñu ngi ciy waajal dem suba. Di wax chauffeur yi nga xam ne ni tey jii ñu ngi jëm ci yoonu Tiwaawan bi, nañu def clients yi nànk. Te xam ne dëkk bañ jëm dëkku ñaanukaay la.
Ndeysaan.
Réew mi dafa soxla bés yu mel noonu. Te tamit suñu ñaari mag yi, maa ngi leen di ñaan balaa ñoo pare ci seen communication, nañu ñaanal bébé Diène
Ndeysaan.
ak suñu papa Gaston Mbengue. Ñu ñaanal bébé Diène mi nga xam ne nii tey jii caabi di ko féete ginnaaw te daa juumoon.
Ndeysaan.
Te àdduna képp koo mënti gis ci àdduna, def nga ci àdduna loo xam ne nii mës ngaa juum, suñu boroom a feeñal rek ak mu ñàkk bañ a feeñal. Nañ ko ñaanal Yàlla ñu am mu am jéggal. Te suñu papa Gaston Mbengue ak lu làmb yow la yaakaar ci loolu.
Allahumma amiin.
Bébé Diène yaakaaru làmb la, te làmb da ko soxla. Ñu ngi koy ñaanal yéen ñëpp ñi nga xam ne nii yéen nekk ci wàllu làmb.
Rafet na, rafet na, rafet na.
Pape Alioune,
Waaw Fadam.
ñi xam làmb rek laay waxal. Boo xoolee su ma njëkkee ci Eumeu Sène, boo xoolee état de forme bii mu indi ci làmb, gëj na ko indi ci làmb. Athlète la indi ci làmb. Te tey jii su fekkoon man dama bokk ci staffu Eumeu Sène tey jii, man Fadam, combat bu rapide lay bëree te duñu arrière, te atelier la koy bëree.
Ma dégg na la.
Ndax boo xoolee Eumeu Sène, assisam da ko liggéey ci, boo xoolee ci vidéo yi ci moom, assisam da cee travaillé bu baax a baax a baax. Kon Eumeu Sène tey jii combat bi song bokk na ci tey jii li ko xam ne tey jii mooy déterminer combat am. Ndax am na capacité bëre boo xam ne ni tey jii mën naa bëre ci ñetti song yoo xam ne ni bokkul ci benn cong la koy song. Mën naa song ci tànk, xaajale ko ci ndigg, jàpp ngeen ba xar jëppit wala mu def leneen. Te loolu bëre may na ko làmb ji ci loolu. Serigne Dia Bombardier nag tey jii su ma koy noonu ci bés ba, garde laa koy digal ak tëru.
Moom Bombardier.
Waaw, garde ak tëru.
Garde ak tëru.
Ndax tëru kuy song lañ koy def, te boo tëroo da ngay yuutu ngemb. Eumeu Sène nag su ma koy noonu du ma bàyyi Bombardier jàpp ngembam. Du ma ànd ci moom. Bombardier fekk jàppul ngemb Eumeu Sène, bu mu xeex bu mu bëre. Ndax moom bëreem foofu lay tijjee ko. Làmb nag dafa naqaree wax. Leen loo ma ci laaj, pare naa pour dugg ci ak yow. Ñu toj làmb gën ci dem, Sénégalais yi jëriñu ci.
Ñoom ñaar seen combat war na mën a neex. Foofu nga tes dafa am solo. Nañ leen may ñu tontu foofu. Eumeu, dégg nga Fadam, Bomb dégg nga Fadam.
Waa, dégg naa ko nag. Dégg naa ko baax waaye li muy xam-xam la.
Dégg ci lan? Xam-xam la.
Waaw, nangu nañ ci xam-xamam.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment ku am dégg. Nekk Waaw, nekk bërikat li nga xam fu muy waxee.
Am dégg. Ndeysaan.
Waaw.
Bomb, loo dégg foofu?
Mais Fadam yàgg naa ko wax, téere lay wax, c'est-à-dire que lamb moo naqaree defee ay analyse, parce que am na nooy analyser dañ naan dafa far. Mais moom li mu santi rek lay wax.
Ndeysaan.
Mais lamb daal la wax.
Làmb la wax.
Waaw, lamb la wax, waaw.
Fadam, loolu am na solo.
Non, du ma mën a demaat feneen.
Ni nga defee.
Ndax ñoom ñaar lii ma lay wax nii, kenn du ci génn ci ñoom ñaar ci loolu. Te bés ba bokk na ci seen i tactique favori yi nga xam ne nii moo nekk ci ñoom.
Kenn du ci génn.
Eumeu Sène kenn doon ko jàngal bëri ci làmb.
Déedéet.
Dootul daanati jël mbër nu mu daane wun mbër. Jàngal bëri tamit nit mënu tee jàng, mënu fee defati li fi defatoon. Bombardier ba si gën a mag ñi gën a yaakaar ci làmb ci Ndakaaru, ñoom la daan ñibbeeg ñoom Mbuur. Kon tamit kenn dootu ko ndam, dootu ko safati. Daan Eumeu Sène nag am na fu mu koy yóbbu ci làmb, waaye Eumeu Sène daa war a daan Bombardier, ndax tey jii daa am ay combat yoo xam ne da ko war a rectifier, te daan Bombardier mooy tax mu am ko. Kon tey jii maa ngi ñaanal ak lu làmb yëpp, di ñaanal réew mi jàmm, ndax réew mi kuy koo xam ne mënoo may sa bopp jàmm, ñaan jàmm rek a la jig.
Ndeysaan.
Père Gaston, li ñu la waxoon tamit dimbali ñu ci. Bébé Diène ñi mu dajaloon ci làmb, ñi mu maasaloon ci làmb, ñu ngi commencé dégg daal ci làmb. Te tey jii làmb moo Kaaw Cissé, làmb dañ leen a war a dimbale. Juum mënta ñàkk ci làmb, juum mënta ñàkk ci ndaw, waaye juum juumaat la ñuy wax. Ñu ngi doog a juum ci làmb, ne leen àdduna bi jéggal, ñu dellusiwaat ci làmb, ndax ay xale lañ, seen waajur ci làmb rek lañ yaakaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi rafet na Fadam, jërëjëf. Noonu nga ko waxee ci ñooñu nga xam ni ci ñun lañu bokk, caabi féete leen ginnaaw, yal na Yàlla teggi nattu boobu moom mboolem ñi fa ne, muy bébé Diène, muy Kaaw Cissé. Kon waa làmb tubaar fa kàlla, sunuy rakk la du sunuy jarbaat la, ñi ngi leen di bàyyi xel. Luñ ci mën rek nañ ko ci def. Kaaw Cissé, dama dégganteeg waajuram bu jigéen, mu ne ma: Pape Aline, dama tawat ak Kaaw mooy sama yaakaar, na ma ci làmb bàyyi xel, may ma ci loxo. Kon yal na Yàlla teggi natt yooyu. Sunu mbokku taskatu xibaar yi, ñu leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay. Bu fekkee am na ku am question bu mu bëgg a posé ñaari mbër yi, muy Bombardier, muy Eumeu Sène, par rapport ak tàkkusaan gi nu dëgmal, muy le 27 mars, arène nationale. Sama gars ñi, amul ku ci am question bu mu bëgg a posé? Ñu leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay, kenn kum ci doon ku ci ne daje Eumeu Sène Bombardier. Ay ca mbër, sama gars ñi, may ko mu ñëw. Aca waaw, bismillah. Tur bi nan la?
Yow la ñuy déglu, waa bismillah aca.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi toog yëpp. Man maa ngi tudd Penda Thiam, journaliste chez Post Afrique et Gaston Production. Bon, man fu ma bëggoon ñëw rek mooy par rapport ak Eumeu Sène. Dañoo gis ni que temps yi dafa changer technique de communication, ndax bu muy jël Bombardier, dañoo seetlu woon ni que dafa arrêté woon di wane lépp lu muy entraîner, mais temps yi dañ ko gisaat muy dugalaat entraînement yi muy def ci biir réseaux sociaux yi. Ñu gis Eumeu Sène muy dafa assise bi, di yéeg duni, di yéeg di wàcc, di tingoom ay nit, di def aller ak retour. Léegi loolu ñu bëggoon xam lan moo ko waral. Léegi ma dem nag ci ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Bombardier, ni ma ko tuddee léegi nii, Eumeu Sène moom mi ngi travailler assise bi, parce que nit ki tamit boo amee benn poids bi nga nekk poids lourd, il faut que nga mën a travailler sa support, mooy tànk yi lu lay téye. Est-ce que yow tamit yaa ngi travailler lu mel noonu? Maa ngi leen di jaajëfal.
Eumeu, looy tontu foofu? Dafa gis ni combat bi am na lu ci yees ci préparation ak wàccaay, bari na loo doon nëbb te yaa ngi koy fësal.
Non, du loolu. Benn boy bi ci Abdou Ndiaye mu ne sama fils moom mooy jékki-jékki rek génne kii bi quoi, image yi. Maa ngi koy nuyu, Abdou Ndiaye.
Vidéo yi.
Waaw, mooy jékki-jékki rek génnee vidéo yi quoi, du ma ko sax yëg. Waaw, moom suma fils la quoi, suma taaw la.
Ci liggéey bi la leen di fekk, entraînement yi.
Waaw, moom mooy jékki-jékki rek dugal affaire yi quoi. Noonu la demee. Voilà.
Boobu nee na nga am adversaire boo xam ne mi ngi ci wàccaay di jëf lu ni mel, loolu ban gis-gis nga ci am ak yow it noo koy waajale?
Non, méthode entraînement ku ne ak adversaire bi nga am rek ni nga koy préparé. Kii ni ma koy préparé du bokk ak ni may préparé keneen. Moom daal mu ngi si ruqam di liggéey, maa ngi sama ruq di liggéey. Li dal sama xel ni moom may ndam, maa ngi ci. Incha Allah.
Ok, leeral bi am na solo. Am na ku bëgg a poser question? Aca waaw, bismillah, yow la ñuy déglu. Modou Anta sans frontière, moom it ñu koy nuyu, sunu rakk la. Ndeysaan.
Jërëjëf Pape Alioune, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di siyaar mbooloo bi fi teew yëpp. Maa leen di béggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, sama question yaakaar naa ne benn bi pour Bombardier la, benn bi pour Eumeu Sène, beneen bi ci des King Junior muy Makan suma waay, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Bi may laaj Bombardier mooy que dafa ne woon dina ñëw Dakar, boo yi fi gën a ës, ñetti boo yi fi gën a ës mu daan leen.
Li ngay laaj Bombardier.
Waaw, première question pour Bombardier. Nee na dafa ñëw Dakar pour booy yi gën a ës, ñett yi mu daan leen. Première mu bëre ceeg Modou Lo 2015 daan ko. Deuxième mu bëre ceeg Balla Gaye 2013 daan ko. Troisième bi mu bëreeg Eumeu Sène mii taxaw 28 juillet 2019, Eumeu Sène daan ko. Ndax la mu waxan ma nga ca ba tey wala fan la ci toll, ak la mu waxan bor bi mu amee waa Mbour, est-ce que war na ko rectifier, pare na pour rectifier ko ci digganteem ak Eumeu Sène muy le 27 bii ñu dëgmal? Bi may laaj Eumeu Sène mooy question bi ma koy laaj comme boobu Bombardier bi du sore. Balla Gaye 2 dafa daan ki nga xamante dafa daan Balla Gaye 2 deux fois, daan ki nga xamante mooy Bombardier mi boole Modou Lo ak Balla Gaye daan. Est-ce que moom pare na pour daan Bombardier deuxième fois, wane ne Balla Gaye ak Modou Lo ba tey man maay la première? Parce que ba tey mënuñoo xam Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, Bombardier, kan mooy numéro un. Loolu mooy question pour Eumeu Sène. Bi may laaj pour Makan, làmb ji passé gis nañ ci ay surprise, gis nañ ci ay innovation. Côté bee yi fan la toll, ndax amateurs yi mën nañ ko xam, ak innovation ak ci xeeti surprise lan ngeen di preel li nga xamante bi ni mooy amateurs yi? Jërëjëf Papa Aline.
Jërëjëf. Aca sama gaañ yi, lu ngeen di tontu foofu?
Waaw, question bi man laaj nañ ma ko lu bëree bëri. Tey laa ko gën a wax. Mooy que Eumeu Sène moom si dese woon. Moo ma daan. Ma ni su fekkoon ne dama bàyyi, kon day dem ma dem. Mais Yàlla dafa namm ne li ma waxoon dafa nar a antu, moo tax ñu dajawaat. Man li ma gëm mooy incha Allah rabbi le 27 dama koy daan mu nekk incha Allah. Loolu laa gëm.
Eumeu, gëm-gëmam la wax, Bombardier le 27 1-1.
Waaw, gëm-gëmum la wax, mais ñu ngi Yàlla suñu borom may ñu ndam incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Te sànq ci biir waxtaan dama ni jeexaat yeggale gu ma gis nga ree ne ma jeexaat.
Waaw, damay tontu boobu dafa ne.
Acca wa acca.
Ku nekk Ku ne 2-2 la.
waaw. Dëdd waaw.
Waaw, parce que dañuy xëccoo xaw ma pii xaw ma moo ko wax. Bombardier dafa daan Modou Lo. Daan Balla Gaye deux fois. Ñu daan suñu biir.
Ngeen daanante.
Ma daan Balla Gaye deux fois. Modou Lo daan ma deux fois. Ok. Balla Gaye ak Modou Lo ba ñu daan xam ku nekk 6 points la am. Bombardier daan leen, ma daan Bombardier comme 9 points la am. Pour moom mu mën a ñu mën a tàkkal ko côté boobu.
Yaa calculé ba toog.
Yaa ci 9 points, mais Bombardier déjà kon Compteur bi moo ne ci kanam.
Moom moo calculé ba Ni mu ko arrangé rek la calculé.
Mi ngi ci 9 points. 9 points yi loo
ko arrangé la rek.
Waaw, mais.
Non, xam nga ni mu ko arrangé noonu la ko calculé.
Non, nu mu demee laa wax.
Dañoo nekk benn carré d'as boo xam ni. Loolu mooy carré d'as.
Waaw.
Dañ nekk si carré d'as boobu dafa naqaree calculé. Xam nga tax mu naqaree calculé?
Waaw.
Calcul bi dafay jafe. Dafa daan Balla Gaye deux fois. Moom ma daan ko deux fois. Moom mu daan ma, Modou Lo daan ko deux fois. Man ma daan Modou Lo. Kon day naqaree calculé. Man su ma ko jëlee noonu, man maa ngi 9 points.
Non, daa am 9 points.
Ah kay, xam nga.
Non, naa amee 9 points.
Waaw, d'accord, moom.
Parce que daanu gooma yow daanu gooma. Te dama lay daanal incha allah.
Dama ni tey bu ñu ko calculé noonu dafay jaxasoo.
Da lay jaxasoo.
Waaw, parce que yow, ki la daan.
Waaw. Waaw.
Man maa ko daan.
Waaw.
Yow yaa ma daan, man ma daan ki la daan.
Mbër.
9 points la.
Ak sama gars yi mu déglu ko, waaw.
Ku la daan?
Déggoo li ma la wax, dama ni.
Ah.
Boo ko calculé ni mu la arrangé yow, 9 points ngay am.
Waaw.
Man su ma ko calculé ni mu arrangé, 9 points la am.
Maa amee 9 points.
Kan moo la daan yow?
Man Modou Lo moo ma daan.
Kan moo ko daan?
Yaa ko daan.
Waaw.
Waaw.
Du 9 points.
Du 9 points.
Sama Ajo.
Laaj ma lu tax, laaj ma lu tax. Xam nga lu tax moo la loolu.
Waaw.
Waaw, léegi yow boo nee yow yaa ma daan. Te Modou Lo moom moo la daan.
Waaw.
Léegi da nga koy calculer mu la arrangé parce que 9 points nga bëgg yow. Amagoo 9 points rek la toujours rek.
Am naa 9 points.
Am na ajo, am na ajo ajo, gën ko tojal.
Dafa bëgg ay 9 points.
Ça daa baax rek.
Daa defee numéro 9 la xanaa.
Daa defee ne loolu da nga yaakaar ne numéro 9 nga.
Man. Man moom 9 laa moom.
Bombardier kon 9 ngay dajeel, nee na 9 9 9, Alaaji Modou Biteye.
Parce que kii dafa daan Ñaari yoon, c'est 6 points, daan kee, daan kii muy 9 points, kii daan kële ñaari yoon, daan keneen ki muy 9 9 9 la.
Kon 9 9 ñoo war a daje.
Léegi nag le 27 ñu xool kan mooy am.
Non, mu nekk 9 9 fekk maa ko daan.
Ah.
Mu nekk 9 9 fekk maa ko daan, moom daan.
Yow da ngaa daan, yow da ngaa daan deux fois, ça fait 6 points.
Waa baax na, jàpp ko foofu, waa ne jël jàpp ko foofu ba jour.
9 9 la, 9 9 la.